Asalaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ku nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte bu baax a baax toogaat fii ci plateau bi, fii ci plateau Àll bi TV, indi leen beneen ndaanaan. Suñu ndaanaan mi ñu leen indil bi tey nag, kenn dootu ko présenté, ku ko gisul tamit dégg nga ko. Kon nag nañ ko jox kàddu gi mu nuyu, présenté wu. Ñoo ngi lay dalal.
Waaw, soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Afrique. Waaw, di nuyu Jolof gépp nag, ak di nuyu gars yi, di nuyu soxna si, soxna Aydara, naar bu ñaawul bi quoi.
Soxna Fall.
Soxna Fall.
Waaw.
Waaw, soxna Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Sant Yàlla.
Maa ngi lay fay. Léegi ñu bàyyi la nga présenté wu, nit ñi xam kan mooy Leuz.
Waa Leuz, waaw, koo xamul rek xam nga Leuz moom surnom bi la quoi. Man moom El Hadji Baba Ndiaye laa tudd. Leuz bi tamit si comédie bi rek la jógee quoi, mooy loolu. Benn booy ñu bokkoon jéem a tourné si la ma waxee tamit di ma wooyee noonu, après tudd Leuz comédie quoi. Si lañ defee woon suñu seen yu def ay Leuz comédie, dem ba gars yëpp tamit nekk si biir, si lañ ko defee Leuz et ses amis quoi, mooy loolu, lépp benn la.
Léegi laataa ñuy commencé question yi, lan ngay may mbokk téléspectateur ñu lay seetaan?
Waaw, man bala maa mere tamit dama yëgle quoi, parce que gars yi dañ ne Sénégal amul liggéey. Waaw, amul liggéey, mais man ba ma demee ba jéem ba xool ba gis, waaw, am naa liggéey man. Waaw, chauffeur avion la, damay daw diggante Gambie ak Sénégal.
Nga ne ma?
Diggante Gambie laay daw ak Sénégal.
Chauffeur avion.
Chauffeur avion.
Ah.
Man.
Dëgg la. Léegi Leuz, lan moo la dugal ci aar bi?
Ah.
Lan moo la dugal ci aar bi?
Waa, aar bi mu nekk lu ma neex lool nag.
Ah.
Xam nga aar bi su ma fi nekkee tamit depuis ba heure bi tamit, yaakaar naa ne Cheikh Daay ak Baye Lamine quoi. Ñoom laa gisoon genre ñuy jouer ak sawr, ñu ñuy jouer si kii si koor gi. Ak waa UD TV yooyu noonu. Léegi si laa ko xoolee woon foofu tamit, mu neex ma lool. Un jour si lañ yoree suñu téléphone, añ ba pare rek génn noonu, def suñu benn séquence bu ndaw, lancé ko gars yi quoi. Waaw, ñu ñuy félicité nice, te loolu sax xam nga mooy loolu quoi, di ñu encouragé tamit ñu gën di góorgóorlu ba Yàlla def na ñu egg si fii quoi, mais ba léegi mënaguñ dara quoi, mooy loolu.
Dëgg la. Léegi Leuz, aar bi lan nga ci dund ci lu neex wala ci lu naqari?
Waaw, aar bi moom gëm naa ne lu neex la na see am quoi. Lu naqari tamit rarement tamit ñu koy dégg quoi, mooy loolu. Parce que des fois di nga yor sa téléphone di tourner nii, nit romb la naan ñi duñ dem fenn ak yooyu noonu quoi. Dina la métti nag, parce que tamit yaa koy dund quoi. Mais soo xoolee ba xool nga ne lii nii bëgg-bëgg la, soo la waxee loolu warul laa métti quoi. Mais tamit lu ñuy neex moom moom la ñu gis, parce que moom ku la bëgg jar naa daw ba say noonu, xam nga, ba say noonu sax mujj laa bëgg quoi, mooy loolu.
Dëgg la. Leuz, lan ngay mayewaat mbokku téléspectateurs yi?
Waaw, bii benn maire la. Parce que dama waxoon sax man dutuma maye.
Lu tax?
Waaw, dama ko bàyyi woon, mais yow Fall Aïdara bii, koo wax mu maye rek day maye.
Ay waay, loolu neex na.
Ku mayewul da nga koy rëkk wala ñu konk.
Ah.
Barke Mohamed. Waaw, bii benn maire la woon. Mu dem yéeg si taxi bi, moo chauffeur taxi bi, moo am embouteillage nag, comme ay màggal nii la si embouteillage bi xat-xat, mooy loolu. Mais léegi saa waay dem na bay bëgg egg, muy aniyeeraat, chauffeur bi di aniyeeraat, chauffeur bi di aniyeeraat. Léegi maire moom xaar ba si yàgg ne chauffeur bi: "Xanaa aniyeer bi moom ñaata laay fay?" Chauffeur bi nag amul fay. Mu ne kon aniyeer ba mu egg. Aniyeer ba mu egg fa nga jëm.
Dëgg la. Leuz, yan projet moo nekk sa kanam? Lan nga bëgg a def ci aar bi?
Waaw, projet yi moom ñun ay jeunes lañ quoi, borom karaw gu ñuul lañ tamit, ñàkkul dara, mooy loolu. Waaw, am na yu bëri yoo xamante ni tamit moo ngi suñu kanam quoi, mais Yàlla baax na, incha Allah dañu ko gis ci biir, mooy loolu.
Incha Allah. Ñan ngay remercier waale?
Waaw, di remercier nag sama gars yi nag, ay ñoom Passurumle, ay Xalil, di remercier sama jumeau, sama xarit, waaw, kenn la si man quoi, mooy Iso.
Kon Iso sa jumeau la.
Waaw, sama jumeau la, sama xarit la, kenn la si man. Waaw, di nuyu nag sama paa bi mooy Galo, Galo ñaa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Baye Lamine sama idole, di ko nuyu tamit bu baax a baax a baax, mooy loolu. Di nuyu sama gars yi, ay Maxu Ndaw, ay ñoom Maodo Seck, ñoom Jean, ay Moussa, ay Babsi Ino, ay Morwan, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu quoi, ak sama doom yaay ak sama doom baay yëpp maa ngi leen nuyu.
Léegi laata ngay tàggatoo, lan ngay mayewaat?
Waaw, bi benn kii la woon, benn waay la woon, dafa doon Baay Faal nag. Waaw, mu dégg ne Sumbu Gaynde am na xaalis.
Yaa ngi dégg? Xam nga Touba moom kenn def fa yooyu. Gars yi ne ko soo demee Touba di fa sumb gaynde, di nga am xaalis bu bëri. Saa waay dégg loolu, gars yi naan ticket 10 000 lañ fay jaay, ticket 30 000, ticket 20 000. Mu dégg loolu nag ba dugg biir Touba, mu egg commencé sumb bi, ñu ne prix da koo yenu nag. Xam nga léegi suñu genre gi, suñu booy, ay booy yi danoo réew, danoo xamadi yooyu noonu quoi, comme sama genre gi ñëpp a yem. Léegi gaynde ki dàqale, ñu dugg ak ñoom biir Touba. Xam nga Touba dafa bëri ruq. Ñu dugg ak ñoom biir Touba, kii jaar nii, kii jaar nii, kii jaar nii. Gaynde gi fu mu leen toppee mooy buntu gaaraas Dakar ba Nind. Ba Nind. Gaynde gi topp na leen gaaraas gi daal ba Nind. Mais gaynde, xam nga gaynde du wax. Gaynde moom sonn na léegi, xamatul sax fu musique ba nekk, fu mu romb. Mu ne hii, gaynde ko xamul li nga wax de. Bu dem si beneen jag, gaynde ko xamul lu mu wax de. Dem na 99. Kenn si desoon mu mat 100, mujj dem garage. Moom demee ba garage nag gis chauffeur yi, mun la chauffeur ni ko xamul lu wax, mun la chauffeur yi xamul la, mu ne xamoo leen fu sum bi am.
Léegi Leuz, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di nuyu gars yëpp nag, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa tamit, mooy loolu. Di ziare ñëpp, di ziare sama mag yi, sama frère yeeg yëpp, xam nga, di nuyu ay ñoom Paul, ay ñoom Mandiaye, ay ñoom Sëwru, Aliou, Danget, ay Khady Ndiaye, Kiné, ay Awa, ba si ku gën a ndawe, ay Adja, ma Issa, ma Abdou, tout. Maa ngi leen nuyu, sama doom baay bi ak sama doom yaay, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax nag.
Mi ngi noonu nag, mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ànd bi invité bi lañ leen indi woon tey, mu nekkoon ko amaana vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëg incha Allah, beneen numéro ak beneen daanaan. Merci, au revoir.